Maa ngi ziar képp ki nga xam ne nag yaa ngi seetaan Seneweb TV. Nii la fiy demee saa su ne, fi ngeen di dul xaaree foofu la ñuy daal di génnee. Ba tax na tey damay am mbégte dajeek ki nga xam ne nag mooy la belle Coura, di leen ko présenté. Bu ma nee Coura, ñu bëri dinañ ne kan mooy Coura. Peut-être xam naa ko, peut-être yéen tamit xamoo leen ko. Dama koy daal di tàllal suma micro, nuyu ko, mu wax ñu moom mooy kan. Soxna si, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ça va?
Ça va très bien.
Yow yaay kan?
Man maay Coura Mbaye.
Coura Mbaye maanaam?
Waaw, maay Coura Mbaye artiste rek, Coura Mbaye artiste, jeex na.
Man bu ma nee ko, bu ñu ma nee Coura Mbaye, sama xel day dem ci Fatou Laobé. Ma dafa daan gis ngay fecc. Est-ce que ba léegi yaa ngi fa?
Non, man nag dama voyagé depuis 2004.
Mais kañ nga dugg ci fecc mi?
Man de xanaa bu yeboo ma ne askan wi ma bokk. Ñun xam nga ay doomu buur géwél lañu. Aliggéey soxna ñaanay sama maam. Soqati jëyee sama maam. Jëmu góor fàttaala sige jëyee sama maam. Suñu kër boo fay dugg, ay sabar ngay fa kastaloo. Di génn tamay wuy si la, dama koo doon bi may tuut ba tey maa ngi ci aar bi.
Lan moo la dugal ci groupe Fatou Laobé?
Waaw, Fatou Laobé nag, li ma dugal ci groupe am, dama doon ànd ak Rock Mbalax Demba Dia, nekk foofu, fi laa xamee Fatou Laobé. Yàlla def àdduna di dox ba mu génnee groupe bu boppam, ñëw suñu kër bëgg ni ma dafa bëgg ma ànd ak moom ci groupe am. Ci laa nekk ci groupe bu Fatou Laobé.
Kañ nga fa quitté?
Waaw, bi ma fay quitté nag, ça fait 2004 laa fa quitté. Maa ngi woon ci Fatou Laobé 2000 bi mu njëkk di génne premier cassette, defe naa, je crois que 2000 la kuma 2002. Depuis boobu ba tey, ba 2004 daal laa fa nekk.
Nga fa quitté, lan moo la fa jëlee? Parce que il paraît que ci rumeur yi ñu dégg que Fatou Laobé dafa demoon tourner en Italie, mais Coura, yow daal da nga ko trahir, da nga ne bëccëg daal di daw. Yaa ngi ree.
Dinaa ree parce que li ma fa jëlee du dara lu dul am jëkkër, ñu takk ma fii. Ki ma takk nijaay Ndongo Lo la. Ndem si Yàlla si, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexañu. Moo ma ko présenté Ndongo Lo. Fekk ma ñëwoon ay jàngi Ndongo Lo. Waa ji gis ma rek bëgg ma, topp ma, topp ma, ñuy génn, génn bi yàggul dara mu takk ma. Bi ma takkee nag, sama yaay jël ndey gi may ko Fatou Laobé. Man Fatou Laobé lañ ma ndayale. Muy mag ju baax ci man nag, ma yàgg ànd ak moom. Mais daw boobu ñuy wax daf ma feebar, ndax dama bi ma ne cëpp Europe ni salaamaaleykum Europe rek, nit ñëpp liñ may xoolee dan ni kii dafa daw.
Ah Coura, dangaa daw nag.
Man daw ma, man doon ma koy daw, bokkuma ci deretu daw. Ndax Fatou Laobé ndeysaan, Yàlla def na ni fu mu daan dem tournée rek dafa may yóbbu. Ndax man bu fekkoon damay daw, Angleterre lay ànd ak moom daw fa, ndax yàgg nañu ànd Angleterre et tout. Kon fa laay dem toog daw fa, parce que Angleterre dafa neex.
Kon la moom, lan moo tax mu ne danga daw? Lan la, ban preuve mooy confirmer que Coura dawul?
Waaw, ban preuve moo koy confirmer? Ànd naa ak Fatou Laobé tournée internationale. Bi ma demee, dem naa Italie, xëy na bi ma nekkee ak sama jëkkër, bi ma takkee gisante wuñu. Après nag laa gisante ak sama jëkkër. Moom sax aussi waxuma woon ne sax dafay préparer ay kayit moom sama jëkkër. Ma nekk ak moom foofu, mu ñëw fekk ma fa, ñu def suñu lune de miel et tout ci hôtel bi ma nekkoon. Après bi ma dama dañu dem Espagne. Ndax xam nga tey sama jëkkër bu ko neexoon, bi ma takkee ba pare mu ne ma dootu continuer ànd ak Fatou Laobé. Mais Fatou Laobé dañ ma koo ndayale. Ñu sama jëkkër xool ne dañ ma koo ndayale, ndax nit bu la neexee boo takkee jabar nga ne sa jabar arrêté li ngay def. Mais moom Yàlla dafa def mu bëgg Fatou Laobé. Yaa ngi dégg, ba pare ñu obligé nday ñu ndayale ma ko. Loolu moo tax waxuma dara ci affaire fecc bi ànd ak Fatou Laobé bi et tout. Te macha Allah jigadiwu ma, ndax damaa ànd ak moom rek, yàggul dara rek, xam nga, ñu takk ma.
Mais bi nga demee ba Italie quelque temps, dégg Fatou Laobé, buñ la ko laajee ñu ne ana Coura, mu ne dafa daw. Yow rumeur boobu bi nga ko déggee, lan la la def?
Waaw, man na bi ma demee Italie sax dama ko doon woo téléphone, mais heure bu ma ko woowee téléphone daf may raccroché au nez, du ma uyu.
Lan moo taxoon?
Je sais pas, parce que du ma uyu, parce que ama xaw ma daal, xaw ma. Léeg-léeg ma jot ay magam, léeg-léeg ma jot rakkam, léeg-léeg ma jot beneen magam bu jigéen, affaire yooyu. Wax dëgg Yàlla maa ngi doon def démarche, parce que tamit sama yaay la, sama xarit la, ba pare xam naa ne tamit bëgg gu ma bëgg rek la moo tax xam naa ak ni ma dem.
Ah Coura, est-ce que nekkul daw bi moo tax Fatou Laobé mere la?
Non.
Parce que macha Allah dangaa mën lëmbal.
Mais bul wax daw, man nee naa la bokkuma fu bokkuma ci deretu daw. Man deret bi ma bokk moom Fatou Laobé xam na ni man duma daw. Boo bis boo ko invité, xaw ma kañ lay doon, mais boo ko invité dina xam ne man dawuma. Te daw boobu nañu bàyyi waxi daw bi daal, parce que ndaw boobu dafa ma naqari nag, parce que naqari na ma trop, naqari na ma, parce que bi may soog a ñëw Italie, koo gis mu ne fecckat Fatou Laobé bi daw baa ngi noonu.
Ñu lay xoolee bët.
Ñu may xoolee bët bi, affaire bi metti ma trop. Te moom ci boppam bis boo ko invité laaj ko, du la ni damaa daw.
Mais kon lan moo tax nga ko doon woo téléphone du la décroché?
Non, xëy na dama ko manqué, je sais pas, xaw ma, mais doon naa ko au téléphone di ko nuyu et tout, mais su ma ko woowee téléphone du uyu téléphone am, je sais pas.
Coura moom bu ñu nee lëmbal, macha Allah. Léegi nga jékki-jékki bàyyi fecc bi, yaa ngi ci taasu bi. Lan moo la duggee ci taasu?
Waaw, man nag dama yàgg a taasu, parce que taasu bi may nekk xale laa koy fooye. Man ba ma waree taasu sax dafa yàgg. Man ba ma waree génne single albumu taasu dafa yàgg.
Déedéet kay.
Parce que damay dund ci taasu, bëgg taasu ci sama xol. Bu ñu musaan a ànd sax ak bu ma musaan a ànd ak ñoom ñu war a dem xew wala dara, damay nekk di taasu et tout affaire yooyu. Man maa bëgg taasu sama xol.
Léegi lan moo tax nga xaar ba moment bii nga door a génnee single?
Waaw, parce que xam nga damaa dem Italie, Yàlla def, xam nga rek naan foo dem yóbbu fa sa cosaanu maam. Man fu ma dem dama fa yóbbu sama cosaanu maam, ndax doom buuru géwél bi ma doon, te ku ne xam na Aly Guèye soxna ñaan, boo ko laajee du Njaay Rose xam na ko, boo ko mën a laaj rek xam na ko, parce que ku ne xam na ni Bakkan Seck yëm góor Seck ko jur, Bakkan Seck ak Bada Seck ñoo bokk ndey ak baay. Daal ñun ay Askanu ngéwél la daal.
Askanu ngéwél la daal.
Waaw, ñun dañoo war a taasu, dañoo war a way, ndax nee naa la suñu kër boo fay dugg ñun Kaolack dangay faqastaloo ay sabar.
Après dinañ ci xam dara parce que dañu may bu sew, macha Allah, parce que tey faaw ma lëmbal, dama na mu lëmbal.
Waaw.
Mais Coura, lan mooy say projet? Ci yan préparation nga nekk?
Waaw, man nag maa ngi préparé comme sama yoon bi passé bi ma ñëwee dama def benn single wax ci maanaam, te man damay bëgg li may lu may wax rek ci taasu. Li Njaga Mbay naan way dafa am, wayantu dafa am, wayandoo dafa am.
Wayantu am.
Man ci loolu laay dund. Damay tëdd ba 5 heures du matin ci lal, jóg bind dara.
Yaay bindal sa bopp.
Maay bindal sama bopp lépp, jëluma yëfi kenn, sama yëfi bopp laay jël di ko bind. Man sama base Italie la nekk, te Italie man am naa fa groupe, am naa fa ñoo xam ne su ma waree tëgg soirée lu mel ni tey Paris, am naa ñoom mbay ñoom, maanaam am naa groupe boo xam dinaa leen mën a yóbbu, mën a jouer en live, te damaa osé nag.
Maanaam def ba mu baax.
Osé. Ba mu très bien.
Wan ma sa bopp.
Am fit. Ba pare nag soo gisee sama thème bii ma mujjee taasu nii muy jéeg buy sëy, ndax dama ne jéeg buy sëy yor fitu gaynde bàyyi ko mu toog, dafay yàgg ni daaw ma xafe ba yàqu kenn du ko gërëm.
Léegi
Jéeg na riig, jéeg na riig, jéeg na riig, e jéeg bu fi riig di nga am lu baax, jéeg na riig. Lii da laa wax. Xam nga léegi maanaam man ménage yi dafa bëri ay problème, maanaam man daal xawma daal maam Anta, maam Mor Anta Sali fi jeex, xawma maam Jaara Buso fi amatul, waaye ménage yi bëri na problème.
Ndeysaan.
Looloo tax ma ne jéeg bi sëy yor fi gaynde bàyyi ko mu toog.
Mais am na message booy lancé la.
Daal ni nag bu dul woon ak pexe noonu ànd yëpp dina neex. Ni moytul ma saay-saay, saay-saay waxam gënul, xoolal saay-saay jëfam gënul rek mis daal di daw.
Waaw, loolu am na.
Jommeeti nga xanaa.
Jommi naa dara du day, lépp fii ci Seneweb TV lay daal di xewee ak la Sista Songoma, la belle Coura. Nee naa leen fu ngeen ñu dul xaar foofu rek la ñuy daal di génnee bett leen ngir def ba mu baax.
Di waajal nag.
Mais aha.
Maa ngi waajal nag benn tournée boo xam ni maa ngi war a yóbbu ay danseuses en Espagne ci mois de mars bi. Ñu non, ñooñu duñu daw, ñooñu ñi ngi seeni visa, ñooñu duñu daw.
Baa duñu daw.
Waxi daw lañu war a bàyyi. Daw sax nag ci ngóora la bokk, dëgg neexut, waaye nag ñooñu duñu daw.
Waaye nag suma dernière question mooy que danseuse yi macha Allah dañoo bëri Sénégal. Fan yële passé am na rumeur bu fi amoon, yow ma gis la que na nga doon feccee rafet loolu macha Allah, bu ñu nee lëmbal man sama xel ci yow lay dem. Mais am sama moromu danseuse boo xam ne nag am na rumeur bu fi xewoon, lu rumeur sax parce que ñëpp dañ ci teg seen bët. Est-ce que danseuse fecckat dafa war a sol lu bon? Est-ce que fecckat ba wanewul sa jumbax sa fecc du rafet? Fecckat pour yow nan la war a mel?
Waaw, loolu nag moom bu yeboo ma ne fecckat yépp la metti, parce que man dama daan fecc. Bu ñu xoolee ci ndem si Yàlla si di Ndeye Khady Niang, xëy na ñoom seen fecc ay dañ daan tegale ay sër di fecc te seen cër du feeñ. Mais fecc lëmbal lëmbalal ba naaw, sa ndigg yaa ko moom, loo ci def nit ñi gis ko. Waaye nag danga soo sa fiso bu jot bu yegg ba ci suuf, fer décoration rek la, takkal say fer. Waaye jamais nit warul taxaw ci biir seen di sol loo xam ni xëy na erreur la sax, parce que xam naa ne loolu erreur la, parce que comme mi ngi soog a am, xëy na erreur la bu am, mais loolu daal rafetlu wu ma ko, te même Europe rafetlu wuñ ko. Di tàggatoo rek naan leen rek tey ñu jolege.
Nañ jóg taxaw.
Billaay tey ñu jolege.
Kon tey ñu jologe.
Waaw, dañuy jolege rek. Ñu koy defee ngeen damay lëmbal.
Déedéet kay. Kon sama ah moom de laa bëgg.
Léegi xale yi ñu koy defee léegi nii.
Toppatoo ak yow. Lan caxagul.
Waaw, léegi bu ñu ko jaxagul.
Fan lañ koy def?
Waa defal naa Ñu defagu.
Nañ takk ci rib.
Aja jak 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 boroxe boroxe.
Yére bi kay mën naa bañ.
Ñëwal loxo bi. Cak gi gi.
Ay waay.
Cak gi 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 gi
taj taa. Ñëwal ñëwal, dina ma neex de. Randang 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 randang. Li ma nekkoon seen émission Couleur musicale avec la Sista Sangoma ak la belle Coura Mbaye. Li mu wax nag defe naa ni que leer na ci seen bopp bi. Dama koy bàyyi mu tàggatoo rek, ma jox leen dig daje ak beneen star. Képp ku siw ku nekk nag, Songoma mu ngi lay wër. Ku ma ñeme rek na ma Songoma daan la wala nga daan ma, dina ma neex.
Eh, ku la ñeme?
Yow.
Man maa la ñeme. Waaw, maa ngi tàggatoo di nuyu Sénégal gépp, di kontaan ci émission bi, di kontaan ci Songoma la belle fille.
Merci.
Et di sant sama ñaari waajur aussi, di gërëm sama yaay, di ñaanal sama yaay nag encore. Xam nga, gis nga yaay yi ñoom chaque jour rek ñooy sonn, ñoo ñëw ci wàllu éducation, ñëw ci wàllu santé, di ñaan ñu dund. Kon ñaani waajur ci doom du day jàlle doom ci lu baree bare bari. Jaaji dem ba ma cere ngay ma dégg bintaan njaak, di ñaanal sama maam soqatil jërëmi ci mbéy saax yaa nga lambaay, jëre nga mbéy, kule nga mbéy, fas yaa nga mbéy, ndey ndaagee sama yaay, man doomi ndaanaan laa. Jaaji dem ba ma cere ngay ma dégg bintaan njaak, maam moo am garmi la. Yaay, maa ngi lay fóon kuku.
Kon nag foofu lay daal di jaaxee ne ko merci beaucoup et que yéen tamit je vous aime. Ah, nii rek, mboroxe mboroxe.
Taj taj.
Mboroxe mboroxe.
Taj taj.